Daal boo demee ba yaakaar ne sa notoriété wala sa nangam mu ngi baissé, ci ngay commencé yi. Mais président na delluwaat parfois, na bu ñibbisee na dem palais, toog moom kese, xalaat xalaataat te dellu ca ña mu jógee woon. Alaaji Abdoulaye Sylla mooy jàngat bi. Beneen mbir, Madiambal Diagne moo dàq fen moom ci lu Yàlla bind moom ci àdduna, mosumaa gis lu mel nii.
Jams. Jams.
Non, Madiambal Diagne jaaxal na ma. Madiambal Diagne fen ak ñàkk jom, ñàkk jom, ah. Histoire u ñàkk jom moom musuma ci gis ku gën a ñàkk jom Madiambal Diagne.
Jambal di nga ko bàyyi.
Ah.
Madiambal di nga ko
Non, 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 man musuma gis lu mel ni histoire u ñàkk jom. Madiambal Diagne gën a ñàkk jom. Xaw numbe ñàkk jom, musuma gis lu mel nii. Man lii xaw ma lan la, man xaw ma ci deret la, xaw ma ci vécu la, xaw ma lan la. Waaye keroog nee naa ko, Ousmane, topp nga ko di wax lu bon ci moom, di ko yéene lu bon, di ko gasali kàmb, di ko tegali piège, di ko def lu ne. 10 ans wax nga lu bon ci Ousmane, wax lu bon ci Ousmane, wax lu bon ci Ousmane ba daw génn réew. Musuñoo gis lu mel nii ci histoire daw. Yeneeni dawkat yaa ngi fi, waaye yow sa bos moom dafa jéggi dayoo, ndax xale yi ñàkk jom yaa ngi daw, mais yow ci mag ñi, ci mag ñi xam nga alaaji wax lii sax, wax lee sax dë, mais musumaa gis ku ñàkkee jom nii man ci àdduna. Bu dee mus ngeen koo gis, dimbali leen ma, kii daf maa choqué. Waaw, parce que kii mënatuma koo analyser ci ñàkk jom, parce que man sama degré ñàkk jom man amut lii. Man ñàkkuma munumaa kii mënuma koo analyser. Sama degré analyse mënut a yegg ci degré ñàkk jomam. Munumaa wax ba jeexal ko. Waaw, kii munumaa wax man ba jeexal ko, parce que sama degré analyse man, sama degré xam-xam, sama tolluwaay moo tollagul fii. Waaw, ñaar lay am pour ma mun ko analyser. Ma dund li mu dund moom, ma dund ñàkk jom gi mu dund, te yaakaar naa ne sama àdduna moom yaakaaruma dund xeetu ñàkk jom gi, wala ma gis ku ko dund, toog waxtaan ak moom, mu expliquer ma. Ñaar yooyu yëpp gisuma ko nag, du ma ko dund te gisuma ku mel ni moom. Ma ne ko yow Ousmane, wax nga ci moom ba génn réew lu bon te gisuñu defetam. Yow gisoo defetam, say mbokk gisuñu defetam, ku mel ni yow gisul defetam, te lu bon loo xam waxal nga ko ko. Ousmane ay ponkal nag, barke alxuraani karim, Yàlla na ko cat siixlu, barke alxuraani karim. Lu bon lu Madiambal xalaat ci àdduna, waxal na ko Ousmane. Imagineel alaaji di wax nit lu bon ba daw génn réew ma. Waxuma kër ga de, waxuma koñ ba, waxuma dëkk ba, réew ma ngeen bokk mënatoo faa ne ndax wax ko lu bon moom benn nit. Ma ne ko nag Madiambal, Madiambal ba di nga wax lu bon Ousmane ba dee, Yàlla na yéex, waaye di nga ko wax lu bon parce que sax warta gaaw a dee. Daa war a toog di gis Ousmane di doxal, di civilisé, di sañse, di génn, xolam di bon, te du ci mën xolal fokkin, du ko ci mën. Ma ne Madiambal, dundal, guddal fan te di gis Ousmane mii di sañse, di soli weer. Dundal di ko gasal kàmb, te heure boo ko gasalee kàmb yow ne ci curaax, ndax Ousmane xeex na te mësta génn réew mi. Ousmane ba muy juddu, ba ngeen di tekki, Ousmane a ngay taafantu ak a nekk université, ñëw yàq leen. Madiambal bi dafa bokk ci ñu Ousmane yee, ndax kii bu demee ba tey amatul crédibilité. Bu waxee Madiambal la tudd sax, nit ñi xam ne waxul dëgg, day fen, ndax tuddul Madiambal, Madiambal ba la tudd. Ousmane sax mën wax nit ñi ne kii turam bi du dëgg. Di nga ko wax nag lu ñaaw ba dee te doo am ndam ci kawam. Wax nga ko lu ñaaw Ba génn réew amoo ndam ci kawam. Di nga ko wax lu ñaaw ba faatu te doo am ndam ci kawam. Continuel nag, continuel di keccax ak a poobar ak a fen ak a jul ak a jul say ak a jal say duul. Nanu ma baal. Waaye mën naa fena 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 fen, kii dafa fen ba explosé. Léegi nag ñaar la, ndax ñii fen gi ñu nekkee du dëgg. Am na lenn moo tax ñoom ñuy fen, parce que ay mag du ñu dëkkee fen nii rek, fen naturellement nii. Alaaji, am na de fen gi. Ousmane na xool entourage am bu baax, waxuma ko mu moytu nag, waaye fa mu waan démb nag moom ku civilisé la, xam na li xew. Waaye alaaji, déglu ma bu baax, fen yi parfois ñoo koy kii de. C'est fait exprès. Fen yi dañu koy calculer parce que fenkat lañu, ce sont des menteurs. Léegi fenkat mooy waxkatu du dëgg. Méchant wul, c'est pas méchant. Ku ko bañ a, ku bañ ñu ne la fenkat nga bañ a fen. Contraire u fen mooy dëgg. Kon ku fenut dëggu nga, ku dul fenkat ku dëggu nga. Amul diggante. Fen deux, fen deux laa wax. Fen, xam nga fen ak dëgg, ki mën a fen mooy fenkat. Ki dëggu mooy Ki mën a wax dëgg mooy Ki dëggu.
ki wax dëgg. ki dëggu.
Léegi bii nag diggante da cee amul. Fen ak dëgg moom amul diggante. Comme équilibré, comme ñu ne la yow fen deux nga, fen deux. Maanaam da ngay fen tuuti di wax dëgg tuuti. Ah, ba équilibré loolu amul. Soit da ngay doon fenkat wala nga doon waxkatu dëgg. Madiambal nag tànn na nekk ci fenkat yi moom. Léegi am na ñoo xam ne fen gi ñoom stratégie la ci ñoom. Comme bu ñu la joxee information, au lieu nga joxe information bi yépp ni mu demee, doo ko def, da ngay choisir fen ci. Parce que fenkat nga. Alaa dégg nga ma?
Oui.
Bu ñu la joxee information ne le président wala premier ministre dem na tey, dem na heure sàngam, dem na kii, information bi di mu mel doo ko joxee noonu exactement. Parce que boo ko joxee exactement rek, premier ministre dina xam ko joxe lii. Léegi xam nga nooy def, comme yow fenkat nga, da ngay dugal quelques fen ci information bi, parce que fenkat nga, dérangé wu la. Est-ce que comprendre nga li may wax?
Day sàppali.
Waaw, da ngay comme li Cheikh Yérim doon waxal Adamo, ne ko quelque saf-safal la rek.
Waaw, sàppali.
Waaw, yow léegi comme yow fenkat nga, du la déranger nga yokk ci ay mbir pour brouiller piste yi. Bu ko defee premier ministre du xam moom kan moo wax lii. Moo tax mu war a xool entourage am, wala ñoom ñëpp ñu xool seen entourage, comme tout le temps, comme ñun ni ñu war a xoolee suñu entourage aussi. Mais l'essentiel daal, Alaaji Abdoulaye, mooy information bi Madiambal wax ne premier ministre newul biir këram, day fen, ay fen la.
Dafa daw.
Waaw, newul noonoo daw gi sax, moom mooy daw moom si premier ministre lan lay daw? Xam nga loolu sax yabaate la moom, mais dañu wax yi mu fen rek. Fen gi mooy ne premier ministre dëkkatul Petit Palais. Fen la. Waaw, Madiambal waxul dëgg foofu, dafay fen. Premier ministre da nga dëkk Petit Palais ca biir këram ga. Këram gi ñooñu ko jox logement de fonction en tant que premier ministre. Fa la dëkk, fa la jógee dem voyager ji. Voyage ba mu voyager, àndul moom kese, mu ngi ànd ak ministre des finances, defe naa ak ministre du budget, defe naa ñoom ñaar ñooñee, si c'est exact, ak Jibi Gueye Ndiaye.
Finance et du budget.
Ak Jibi Gueye Ndiaye. Ñooñee la àndal dem Abu Dhabi. Te voyage Abu Dhabi bi yàgg na ko
waajal.
Waajal, ndax moom sax waxoon na ci jamonoom ne lépp luy Moyen-Orient, pays dëkku naar yeeg yooyu, président daf ko légué.
Yebal ko fa.
Ne ko mën ngaa doxal. Léegi moom am na jamono voyage premier ministre daan na ànd ak coow. Du ànd ak coow de, parce que ñun ñoo ci doon yokk suñuy saf-safal. Du moom. Ñun la. Te moom moo neex a waxal ay yëf. Voyage ama neex a nettali. Njaaba ma neex a waxtaanee. Alaaji, tukkee ma neex a waxee. Sañsee ma neex a décortiquer. Taxawaay baa neex a waxtaanee.
Bale neexul waxtaane.
Ban la ci? Ban voyage la?
Bu Angola bi.
Bu Angola. Président. Xam nga man président, man Ousmane a taxoon ma koy wax lu baax. Waaw, léegi man sama yu baax dama ko dencal Ousmane, talatuma kenn. Président bu bëggee ma wax ko lu baax, na ma jël recruter ma, yóbbu ma présidence, fay ma salaire bu baax.
Wala mu ñëw signer ak 313 convention. Wala mu ñëw ñu signer partenariat. Dégg nga ma?
Bu baax.
Waxuma duma ko wax lu baax de, bu bëggee ñu wax lu baax damay liggéey, man fii liggéeyee ma fi teg. Présidence wala ministère wala bureau wala direction bu bëgg ñu waxal lu baax, da ngay déplacé wu ñëw service commercial. Bii bu Mauritanie ba la, gis naa fan yi ñu koy jël, wala lu bii da Abu Dhabi la. Bii bu dafa yàgg, bii bu yàgg ba la.
Moom la gaa yi jël di partage.
Moom la gars yi jël di partage, mais bii am na image démb defe naa. Mais déglu ma bu baax, ma ne président, direction, agence bu bëgg ma waxal la sama yu baax, da ngay ñëw signer convention wala partenariat, jaaral service commercial. Ba ñu ma waxal kenn lu baax, waaye sama lu baax gratuitement, Ousmane Sonko ko defee fii ci biir réew mi. Kenn laa ko waxatul. Président bu bëggee ma wax ci voyage am, na ñëw fii ñu signer, mu jël la yóbbaale la. Boo demee nga def reportage ak mini reportage, ñu teg ko 13 heures. Fu laay jaay Dakar alaaji, parce que du ma toog fii jël sama yu baax di ko séddale gratuitement, di waxtaanee seen liggéeyu gouvernement, te man kama ñor ma ba ko fële, kii yee ma ñor, moom dong laay waxtaanee.
Très bien.
Moom dong lu baax gratuitement, moom Ousmane Sonko ko dese ci man moom Sénégal. Waaw, lu baax gratuitement, fu mu toll ni anniversaire sax su ma koy wax da nga may fay, parce que fu laay jaay Dakar. Waaw, anniversaire boo buggee ma souhaiter la anniversaire sax da nga may fay. Ousmane rek laay waxal lu baax gratuitement, xalaatuma ci dara. Waaw, kon voyage président Angola, xaw ma fan la dem.
Angola.
Yàlla na ñibbiseeg jàmm.
Amiin.
Waaw, mais du ma ci wax parce que fayuñ ñu. Waaw, ministère de la communication, ñoom Marie Rose Faye nañ ci wax. Booy Ousmane fu mu dem Abu Dhabi, na image yi génn nga seet. Dinaa dëbb Abu Dhabi ba mu mokk ndax moo ko dese. Xanaa am naa ci droit. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fan laa démentir? Ma nga dëkk Palais, ma nga dem Abu Dhabi, am na ñu mu àndal, voyage réew mee ko tax a jóg. Waaw, te nag lâche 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 moo xam daw. Waaw, moo xam daw. Ousmane jekkoon na ca ba muy daw, amoon na jour yi nga xamante ne bu munoon a daw daw. Waaw, boobu jekkoon na mu daw. Waaye moom ba mu taxawee dafa taxaw jàkkaar.
Mais voyage bi dafa bëri jàngat yu ñu siy def que ni président warul génnandoo ak premier ministre en même temps.
Bijou, tëjal ma page boobu. Madiambal Diagne, Madiambal Cheikh Yérim. Yooyu ku ne jox naa la sa dépense.